Day gis. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه وخير خدمه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا. Barke Borom Tuuba. Noo ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di sant Sëriñ Tuuba, fedd li suñu jaayanteeg moom, ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha, suñu borom kattanal ko, dëgëral ko, wéral ko, jàpp ndalal ko ab liggéeyam te yàggal ko fi lool ci barke Borom Tuuba. Yëkkati ab nuyoo jëm ci Touba ca kanam, jiital ji Alaaji Sëñ Tàkko Mbàkke, ñaanal ko bu baax ndax teew na fi, bokk na ci kilifa yi fi njëkk a teew, waaye ngant tax mu teel a delluwaat. Nuyu Sëriñ Abibu mii toog di jëwriñu Touba ca kanam, fet li suñu jaayanteeg moom ci liggéeyu Touba ca kanam bii. Toftal ci Sëriñ Abdou Lahad Mbàkke moom Sëriñ Abibu miy jëwriñam ci liggéey bi. Beral ab nuyoo mboolem waa commission sociale bi nga xam ne ñoo tax ñu daje fi tey, teg ko ci loxob Cheikh Mouhamadul Mourtada Mbacke moom Serigne Abdul Fattah. Nuyu mbooleem waa commission bi yépp, waaye rawatina soxna yi nga xam ne ñoo ngi ci biir commission bi di ci liggéey ñoom ñépp. Te soxna yi Touba ca kanam seen nuyoo mën nañ koo jox soxna Bintu Mbacke moom Serigne Abibu. Noo ngi santaat Yàlla bu baax, dimbali gi mu nu dimbali nu fekkewaat jataay bu am solo bii nga xam ne ay at a ngi nii Touba ca kanam di ko amal ci taxawaayu commission sociale. Ñi ngi santaat Yàlla bu baax, di jataay boo xam ne suñu borom rek moo ñu defal tawfiix ci may yi mu may sëriñ bi, ci la ñu jaaree ba mën a taxawal liggéey yu am solo yii. Santaat Yàlla bu baax ndax tey jii bis ni ki daaw ci waxtu wii am na ci ñun ñoo xam ne bokkoon nañ ci liggéey bi, ànd ci di ci jàpp, bokk ci recensement yi, taxaw ci journée bi, def ci liggéey bu am solo. Te ren suñu borom dogal ñu wuute ko ndax dañoo génn àdduna. Mën nañ cee tudd ku mel ne sëñ Modou Mamoun Gadiaga, ñaan suñu borom dolli ko yërmande ak njëggal ci barke weeru tedd wi. Mbooleem liggéey yi nga xam ne daana ko def ci commission sociale, suñu borom fay ko ko na mu gën a mate, te lépp luñ ci liggéeyati mu jot ca yiw wa. Baye Ahmadul Xadim Jaxate, sëñ Daam Gueye marché Ocass ak mbooleem ñi nga xam ne mën naa leen a mënuma leen a lim, yéene waale naa leen ci biir. Mu mel ne kon ni ko boroom xam-xam yi jiitu waxe jëm ci social, dimbalante doomu aadama ci moom, Yàlla suñu borom dafay wane kéemtaan ak wéetam ci mbindeef yi, ndax mbindeef yépp a soxlante ci seen biir. Yàlla rek mooy ki nga xam ne soxlawut kenn ajowoo. Ci biir loolu sëñ Seexuna Lo wax na ko léegi, indi na benn dicton buy wax ne l'homme est un animal social. Doomu aadama bu doon aw rabu àll la, dañuy wax ne dafa bokk ci rab yi gën a soxla ak jàppalante ngir ñu mën a dem. Waaye ci biir doomu aadama yi, ñi ci gën a social mooy soxna yi. Soxna yi ñoo gën a social ci biir doomu aadama yi. Lu tax mooy ñoom la suñu borom def ñu njaboote njaboot gi, rawatina ñi ci gën a néew doole. Te ñaare lu mel noonu bu amee, da ngay am yaatu dënn, sa yërmande day bari. Te diggante soxna akuk njaboot, soxna su nekk ak njaboot ga nga njaboote, la fa ne ci yërmande, la fa ci social, la fa ne ci yërëm leen ak yiir leen, tax na ba soxna yi doon ñi nga xam ne ñoo gën a social ci doomu aadama yi. Te seen jataay bii ñu teewee firndeel na ko. Kon ñoo ngi leen di sant bu baax, di leen jaajëfal ak a masawu ci coono yi nga xam ne yéen a ngi koy jànkonteel ci liggéeyu Touba ca kanam bii. Soxna Astuwaat bi muy wax léegi yëkkati na fi kàddu yu am solo. Képp koo xam ne jox nañ la ndimbal ak kiy joxe ndimbal, li ñu jàngee foofu mooy àdduna lépp ay nattu la, ay épreuve la yoo xam ne ku nekk da ngaa war a liggéey ci surmonter ko. Ndax Yàlla bokk na ci li mu fi indee doomu aadama mooy nattu nit ñi, tegal leen ay épreuve.
Pour nit ñi xam kan ci ñun moo gën a rafet jikko. Ci biir épreuve yooyu nag, dafa am ñoo xam ne suñ borom dafa dogal ci ñoom seen wërsëg taxut mu baree noona, am ci ñoo xam ne seen wërsëg daa yaatu lool. Kenn ku nekk ci ñoom ab nattu la la suñ borom tegal ba xam naka ngay def ak loolu nga xam ne moom la teg ci sa kaw. Ki nga xam ne Yàlla da ko nattoo mu néew doole, bu muñee te sant Yàlla, te ndax Yàlla lu mu teg nit, bu xoolee ca wet ga gis lu gën a diis lu mu teg keneen, ndax Yàlla lu ko neex def. Suñu borom dana ko ca fayee loo xam ne mën naa am bu amoon alal du ko ca mën a am. Waaye ki am alal ab natt la, ndax alal ji ko Yàlla jox mënoon na ko séddale ñëpp, ñëpp yam ci. Bu ko joxee da koo natt ngir di xool ba xam naka lay def ak ñi nga xam ne ñoom la ko Yàlla booleel ci kaw suuf te ñuy ñu way néew ju doole. Kon àdduna lépp ay épreuve la. Bokk na ci social ay njariñam, bu fekkonte ne tey ni ko àdduna bi war a dunde dunde nañ ko ne, ni ko jullit ñi war a dunde dunde nañ ko ne, communauté boo dem nañu war a dundale social dundale nañ ko noona social, kon jafe-jafe yi day jeex ci kaw suuf wala mu wàññee ko ba kenn du ko yëg. Ndax ngir lislaam wane lool ci exemple, moo tax suñu borom jël ponk boo xam ne mooy ñaareelu ponk ci lislaam ginnaaw bi nit ki gëmee Yàlla, mu nekk ponk socialu lislaam, te mooy azaka. Loolu li muy tekki mooy impact wala am solo goo xam ne dimbalante am na ko solo, nga xam ne dañ koo farataal. Leneen lu ca waaye doolee ci nag sa coobare bopp nga koy defee, waaye loolu moom farata la ci képp ku ko mën, te buñ ko sàmmanteeloon ak ñàkk jeex, te loolu expérience wane na ko. Bokk na ci njariñel social dimbalante gi waroon a am, bu amoon souffrance yi metti yi nit ñiy dund ci ab jàppante buy xew ci diggante nit ñi bay àgg léeg-léeg ci ab xeex. Dégg ngeen àdduna bi fi mu ne bari na fuy tàkk ci ay xeex ak yu ni mel. Te bu fekkonte ne nit ñi joxante nañ loxo, jàppalante, xam ne Yàlla da leen a dénk àdduna bii mu doon benn tomb bu tuuti ci univers bi, Yàlla dénk leen ko ñoom humanité bi, ñu doon ay nit ñu ay mbindeef yu tuuti ci kanamu Yàlla, doon ñoo xam ne xaw ngaa mën a wax ne dañoo insignifiant. Boo leen dugaloon ci lim ci mboolem li Yàlla sàkk, daanaka dañuy réer ñoom doomu aadama. Bu ñu góorgóorlu woon, bàyyi xel loolu, jàppalante, kon jafe-jafe jeex ci kaw suuf. Mu mel ne loolu kenn waru cee xeeb sa bopp. Ñàkk cee xeeb sa bopp nag tax na bunt bii nga xam ne sëriñ bi ubbil nañu ko, Sëriñ Touba, yal na ko Yàlla doolee fayal. Bunt bii nga xam ne ubbi na ko di bunt bi yërmande, di bunt bu xidma, liggéeyal nit ñi te Yàlla rek tax, nga xam ne bokk na ci li mu gën a santaane moom sëriñ bi, santaane mboolem taalibe yi ñuy liggéeyal nit ñi te Yàlla tax. Ndax jëf yi ci ëpp solo mooy jëf yi ci ëpp njariñ, mooy jëf yi nit ñi gën a jariñoo. Social bi ku mu neexoon tey 200 yi ñu ci war a def, wala 1000 bi ñu ci war a def, wala saaku suukar wala ceeb bi ñu ci war a def, mën nga ko yëkkati jox ko ku la gën a jege wala mbokk moo xam ne jàpp nga ne yaayoo na ko. Loolu lu am solo lay doon bu boobaa. Waaye boo fekkee commission sociale dajale lu ëpp 60 nangam million, nga jël sa benn 200, sa 500 dugal ca, dana mel ne yow yaa séddale 60 millions. Loolu mooy njariñal mbooloo. Fekk ñuy def lu baax nga dugal ca sa loxo, day mel ne yaa def lépp. Boo beer woon sa bopp def ko nag, day mel ne mel yow rek yaa ko def. Kon noo ngi sant bu baax waa commission sociale ci seenu taxawaay. Cheikh Mouhamadul Mourtada mi nga xam ne moo nekk ci bopp bi, jàmbaar la joo xam ne képp ku nekk ci Touba ca Kanam man ngaa seede ak njàmbaaram. Borom pastéef la, borom yitte la, waaye ku neex a jëflanteel la ci aw doxalin ak jikko ju rafet yoo xam ne moom lay àndeek waa social, waaye moom lay àndeek waa Touba ca Kanam. Suñ borom defal na ko tawfiix ci yu baree baree bari, yu bari mën na ko lijjanti ba mu sotti ba amal njariñ mbooloo mi yépp, te ku xamut wala ku ca sonniwut doo xam ne moo ko lijjanti. Jikko yu rafet a rafet moom la àndeek Touba ca Kanam, moom la jiitee commission sociale bi. Moustapha Dieng wax na ko léegi, commission sociale bi mu ciy jot am na fu mu ko fekkoon, waaye bi mu ci jotee am na fu mu ko indi. Bokk na ci action sociale yi ëpp doole ci Sénégal actuellement, commission sociale bu Touba ca Kanam ci la bokk, te taxawaayu Serigne Mouhamadul Mourtada moo ko indi foofu. Bu ma ko limee nag dana mën a yóbbaale mbooleem ñi nga xam ne ñoom la àndal ci commission bi. Boo bëggee xalaata tudd aw tur, tur yi dañuy njëkkante ci saw làmmiñ, kan ci ñoom moom nga war a jiital teg ca ka ca des. Kon da ngay faf rek wax ne waa commission sociale bi yëpp jërë ngeen jëf. Commission sociale bi yëpp jàmbaar ngeen, seen taxawaay rafet na, seen pastéef ak seen yitte kenn nattableetu ko ci Touba ca Kanam ak ci commission bi ngeen nekk. Mooy commission bi nga xam ne xaw ngaa mën a wax ci Touba ca Kanam ne Moo ëpp ba ci ëpp ay nit la bokk, waaye ay membre am ni ñu ko fonke, man sax léeg-léeg ma tooñ leen ne leen nag Touba ca Kanam du social dong. Waaye nag loolu li tekki mooy kenn ku nekk ci mbooloo lañ la dénk, da nga war a jàpp ne mooy sag matt ci say wi. Bu ñëpp defee noonu rek say wi mat. Ñu bokk ko jébbal Serigne Abibu, mu jébbal ko Cheikh Mahamadul Muntaxa, mu jébbal ko Serigne Touba. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.